Nañu titre bi dina nekk benn critique encore, dina nit ñi dinañ la ci moquer. Est-ce que du jotul tamit nga bàyyi way équipe nationale une bonne fois pour toutes pour noppal sa bopp?
Je pense c'est ce kilo là qui m'énerve. Non, loolu daf may énervé bu baax. Kilo bi ñu am banaan la bàyyi suñu équipe. Est-ce que da ngeen moom équipe bi? Kan la bàyyam moom équipe bi? Su ma neexee damay woy équipe bi ba mu neex. Kan moo sañ ne ma Queen bàyyi équipe bi? Yéen Sadio Mané bi ngeen jël teg ko bët di ko wax, Sadio Mané dafa bëgg Queen bi te saa bu may daf may ne woyal ba mu neex. Loolu da ngeen ko war a xam. Saa bu may woy daf may woyal ba mu neex. Dama leen wax benn secret. Chaque fois jalousie moo jàpp xale jigéen ñi. Xam naa leen, dañuy naan dafa nopp diw wala dafa nopp diw. Man góor bu ma ci soxla woon, xolal nii ngay def, da ngay ñëw. Mais nag boo gisee nag may woy nii ay affaire lion, affaire frère la, sœur. Sadio Mané sama mbokk la, Queen Biz lay déglu ci otoom. Du dëgg, boo duggee ci otoom benn CD fa nekk Queen Biz moom lay déglu, moo tax ma koy woy. Waaw, kon am naa ci droit. Seen waa kër a ngi nii, lu ñu xewle suñu kër, bu ñu xewlee dañuy njëkk a ñëw. Ñoom it lu ñu xewle man dama cay dem. Sama mbokk laa woy, munoo leen ma ko tere de. Jël leen nag seen équipe, ma bàyyi seen équipe, jël leen bu dee yéen a ko.